Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di am mbégte bu baax nag ci yëgal leen génn gi téere bi génn, muy l'agenda LGBT en Afrique, preuve scientifique et conséquences humanitaires, muy téere bu am solo boo xam ni génn na ci L'Harmattan démb, 2 fan ci décembre, ci ngoon gi. Képp koo xam ne soxla nga ko, mën nga koo amee ci Harmattan ci 6500 francs. Incha Allah, ci fan yu néew éditeur bi dana ko yaatal yi tamit ci Harmattan biir ville Dakar ak ca Paris, ngir bu gën a jàppandal yi tamit ci suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi, rawatina ñu féete Europe ak France. Kon ñoo ngi wax ni mbokk yëpp, téere bi génn na, bu am solo la boo xam ni ku ko yër da nga ci fekk lu baree bari lu concerné combat bi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi ko doon def, ak itam agenda bi nga xam ni moom lañ doon wax te ñu koy déroulé fi mu ne ci àdduna bi, rawatina ci suñu réew yu néew doole yi. May fàttali it ni njaay mi ni jaay téere bi it, lépp lu ci soxi ko dana dem ci liggéeyu Ànd Sàmm Jikko Yi ak lu koy dooleel. Kon di exhorter képp koo xam ne si membre nga ci Ànd Sàmm Jikko Yi, képp koo xam ne sympathisant nga ci, képp koo xam ne si bëgg nga lu baax, képp koo xam ne bañ nga lu bon itam, nga fexe ba téere bi nga weccee ko ko, 6500 francs lay jar. Jërë ngeen jëf, wasalaam.